Dóor ko, mi ngi nekk xale boobu, mi ngi doog a tàmbali. Ma ne ko yow doo tekki ci aar bi. Koroog xosi bi fii la tàmbalee, xoolal fii ba fii. Xosi bi ma xosee fii la tàmbalee ba fii ba fii, damaa am problème. Fu ma génn ci mbedd bi ñu naan ma sa xosi bi, sa xosi bi. Non, boobu laa ko bàyyee wax loolu. Da ko gëmoon. Moo tax kii laaj na ma question bu am solo. Koroog bi ma ko waxee daf maa doon gaañ, dama doon rey sax la ma doon def.
Ni muy dundee ak yéen ci kër?
Dundulu taalibe, dundulu taalibe bàyyi lay bu wér, woyof, wàccee boppam, nangoo jiital ay magam. Kon nañ leen jox cër bu baax. Waaw, te sëñ Fallou moom nag loolu nattu la rek. Waaw, nattu la, day jeex léegi, du yàgg sax, incha Allah rabbi, Yàlla da koy jeexal léegi, nattu la. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen dalal jàmm ci bis bi. Présenté sama bopp nag, di leen wax man maay Pape Alioune Sène, di frère Collé Laye, di bokk ndey ak baay, di kontaan trop ci bis bi, di rafetlu seen teewaay, di sant bu baax a baax nag, di gërëm bu baax, ndax bis bi dafa nekk bis boo xam ne Baye Laye moo ko woote, te bis bi dafa am solo trop, dafa am solo ba tax na daal sant nañ ci bu baax a baax Yàlla, di ci gërëm yonent bi alayhi salaam, maam Baye Laye, di kontaan bu baax nag ci gan ñi, di kontaan bu baax tamit ci yéen. Yéen wax ne nag bis bi ñun dañuy sant rek, parce que Collé Laye sama rakk la, ñoo bokk ndey ak baay, mais dafa nekk jàmbaar, parce que bi muy doog a tàmbali bis bi mel woon nii, mais mu ciy def lu mu mën ak lu mu mënul, di ci jaayante, di ci góorgóorlu, ba tey bis bi dem ba àgg fii bu mu egg. Kon yaakaar naa ne moom maanaam dañ koy sant, di ko gërëm, te di ko ñaanal jàmm rek, di ko ñaanal Yàlla may ko fan bu gudd, Yàlla may ko wér gu yaram, parce que vraiment jàmbaar la, parce que ku gëm Baye Laye la topp. Lu mu mën ak bu appel bi jubsee, lu mu mën ak lu mu mënul yëpp da koy jaayante di ko def ci bis bi. Kon ñun amuñu lu di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko waajuram bu jigéen, Yàlla defal ko jàmm, defal ko mboolem jullit daal. Waaw, vraiment ñun sant nañ bu baax. Loolu yàgg na, ndax bi ñu koy doog a tàmbali melul nii, bi ñu koy doog a tàmbali baas bu ndaw loon, melul nii. Mais yaakaar naa ne tey bu appel bi ñëwee, ñun ñëpp duñu am, ñun ñëpp day dal suñu kaw, dootul amati jàmm, dootul lekk, dootul naan, ndax bis bi. Vraiment taalibe Baye Laye la bu wér, taalibe maam Baye Laye la bu wér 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 wér, jàmbaar la. Ñun daal kontaan nañ ci moom, parce que wax dëgg Yàlla bis bi daal ñun sagal nañu daal. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla yokkul moom wàññeekul, waaye dafa yokk. Waaw, wax dëgg Yàlla wàññeekul, dafa yokk. Yaa ngi may wax lu garaaw nag, su taxawoon fii day ree ba daan. Dafa am bis mu nekk xale bu ndaw, ñu ma bokkal mën nañ ko seede. Sëñ bi laaj nga ma lu am solo, laaj nga ma question. Dóor ko, mi ngi nekk xale boobu, mi ngi doog a tàmbali. Ma ne ko yow doo tekki ci aar bi. Koroog xosi bi fii la tàmbalee, xoolal fii ba fii. Xosi bi ma xosee fii la tàmbalee ba fii ba fii, damaa am problème. Fu ma génn ci mbedd bi ñu naan ma sa xosi bi, sa xosi bi. Non, boobu laa ko bàyyee wax loolu. Da ko gëmoon. Moo tax kii laaj na ma question bu am solo. Koroog bi ma ko waxee daf maa doon gaañ, dama doon rey sax la ma doon def.
Ni muy dundee ak yéen ci kër?
Dundulu taalibe, dundulu taalibe Baye Laye bu wér, woyof, wàccee boppam, nangoo jiital ay magam, nangoo topp seen ginnaaw, nangoo doon taalibe, baax, yaatu.
Est-ce que yëgul succès seen diggante yéen ak moom?
Non, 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 gisum.
Am na ci ñoo xam ne ni tey jii bu ñu demee ba nekk fi ñu nekk, dañuy yëg succès.
Xoolal.
Seen diggante ak seen i frère.
Bu toogoon ba 5 heures du matin, bu ma ko woowee téléphone mu jël. Yëgul loolu. Maanaam na man su ma xoolee des fois sax damay daje ay dina ma Collé Laye nangam nangam. Yàlla xam na ni man sax du ma sax bàyyi xel ke ni man damaa dëkk ak nit ku siiw wala instant, parce que moom wanewu ko, doxewu ko. Non, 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 taalibe la, wanewu ko, doxewu. Keroog bi ñu nettoyé kër gi fii, dafa futteeku di ànd ak man ci ron xeer yi, ci rato yi, tibb mbalit. Fii ngeen toog moo ko nettoyé ba mu set. Yàlla xam na ko, barki Alxuraan. Arrivé mukk, fii lay tabaskee, fii lay korité, fii lay tamxarit, fii lay defee lépp, fii lay defee lépp. Moom fii lay tabaskee, fii lay korité, fii lay defee lépp, fii lay defee 31 décembre, fii lay nekk tout le temps, mi ngi ci kër, day togg fii, di yàq, day def lépp. Dinaa la mbalit bi ñu doon nettoyé dafa war a futtee ko dem fii nga toog moo ko nettoyé.
Wala dina dugg waay.
Bu baax.
Ah bon?
Fii dina dugg waaj.
Day togg tabaski, day togg korité, day togg yëpp. Démb ci guddi la doon togg. Démb li muy nekk ay kii yëpp day ñëw di xool dafay affaire, day bale. Ba tey ñoo lay àndal, ñi ko yaroon fii ba tey ñooñu lay àndal. Démb ji gis, démb gisee dafa way way bu am solo, maytu rek. Fii li mu way rek mooy dëgg, foofu lañ toll, maytu rek, maytu rek. Mais tey sëñ Fallou boobu loolu dal ko, Yàlla xam na ne de ni ma ko mën a gisee man dama jàpp ne nattu la rek. Man nattu laa ko jàppee parce que deful waxul te leer na àdduna yëpp ne sëñ Fallou moom deful waxul. Te nañuy bàyyi di yàq gor, di tuumaal gor. Dañ ko war a bàyyi di tuumaal gor, di yàq gor.
Ci yàqu boobu live bi, live TikTok léegi ñu bari bu ñu amee yow rendement compte.
Waaw.
TikTok bi yéen def live di yàqante ci réseaux sociaux yi.
Waaw, mooy li ma la wax, mooy maytu rek, parce que tey lu nekk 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 ay waay man naa maytu rek, parce que on sait jamais. Ak di jël vidéo di ko, même bu fekkee ni sax vidéo bi ki nga koy envoyé da ngeen ko seq muy sa borom kër, mais loolu sax maytu rek, loolu sax wóoratul, parce que xamoo vidéo boobu fan lay fuité ak yéen ñaar fan ngeen di mujj. Àdduna daal fi mu toll nii sëñ bi dañoo toll ci maytu rek. Sëñ Fallou nag dañ koy ñaanal si barke turandoo fu mu nekk Yàlla génne ko fa, parce que nag Yàlla leeral na daal, Yàlla leeral na, parce que ñëpp xam nañ ni sëñ Fallou deful dara. Waaw, Yàlla leeral na, waaw, Yàlla na ko Yàlla génne foofu. Waaw, rey bi moom bari na trop ba kenn ñëwatul, mais tey man su ma amoon lu may wax ci lu jëm ci loolu mooy na parents yi éduquer seen doom. Parents yi nañu éduquer seen doom, nañu yar seen doom, ndax garab bant ci ba muy tooy nga ko mën a jubbante, doo bàyyi ba mu wow nga bëgg ko jubbanti. Te tey soo xoolee li xew ci dëkk bi yëpp, rayante ba metti beeg nangam nangam bi yëpp ngay gis yëpp ñu jam, dara waralu ko, parce que loolu yoon mënu ci dara. Yoon da ngay def rek mu ñëw def li mu war a liggéey. Mais sa doom boo ko yaree fi nga ko war a yaree, teg ko fi nga ko war a teg, jàngal ko alxuraan, teg ko ci ay conditions yu leer, jàngal ko alxuraan, parce que gis nga alxuraan bu nekkee ci dënnu nit, ah, am na yoo xam ne da koy jomb. Ñu yaraat xale yi, comprends nga, yaraat xale yi, tegaat leen ci yoon.
Njabootu kanaara bi ñuy wax ci nekkul mooy indi problème boobu.
Waa njabootu kanaara bi, xam nga Yàlla, waaw, xam nga li ñu naan comme njabootu kanaara boobu, xam nga tey say doom buñ doon fukk ñu njabootu kanaara, boo leen dajalee ñoom ñëpp tey, daara yi bari nañ fi, xel ko mag ci daara yi bari nañ fi, kilifa yi bari, daara yi bari nañ fi. Sa doom da nga koy jël yóbbu ko ci daara mu jàng ba wàcc, xam li Yàlla wax. Bu ñëwee day jomb yenn yi, waxuma la ay paaka ak yooyu, waaye yenn yi sax da koy jomb. Yéen a ngi koy gis bu leen demee ci marché yi, ay HLM ak yii nii, cantine yi mag yooyu ngeen gis foofu noonu, ñu si bari dañoo jaar daara. Sëriñ boobu dafa jaar daara, keneen ak keneen ak keneen dafa jaar daara. Daara boo fa jaaree am na loo xam ne dootul bu dañee ci yow dootul duggati ci yow, mais am na loo xam ne bu duggee ci yow dootul dañati ci yow. Nañu yaraat xale yi ba pare ñu defaraat suñuy jikko. Il faut ñu defaraat suñuy jikko. Gis nga bu ñu bëggee moom nag, il faut ñu defaraat suñuy jikko, tey bañ a neexalante, tey wax dëgg te Yàlla tax. Loolu c'est très important. Collé Laye, Yàlla na ko Yàlla yëkkati ba ci kaw, Yàlla lafal ko cat, Yàlla may ko wér, Yàlla bàyyi ko ko waajuram bu jigéen. Di sant njabootu maam Limaamu Laay bi yëpp, di ñaanal njiit bi ci xalifa bi, Yàlla yàggal ko fi te Yàlla may ko wér, moom ak ay rakkam yëpp. Di ñaanal nag Serif Ibou Sini Thiaw Laay, sama sëriñ, sunu borom yàggal ko fi te may ko wér te defal ko jàmm te lafal ko cat, moom ak njabootu Seydina Limaamu gi yëpp ak njabootu Sëriñ Ablaye Gueye ñëpp, bàyyi ma képp. Di sant ñëpp, di gërëm ñi fi ñëw ñëpp nag, di leen ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla déwén kenn bañ a manqué. Di leen sant yéen, di leen gërëm, te di wax tamit nag nañ leen respecté. Yéen journalistes yi dañ leen respecté, parce que yéenay dimbali nit ñi. Yéen lu xew yéen a koy génnee, yéen muy taw, muy naaj, muy tàng, lacrymogène di lépp yéen a koy dékku. Kon nañ leen joxaat seen cër, nañ leen delloowaat seen cër, parce que yéen a téye journaliste moo yore réew, ndax loo bëgg a xam moo la koy xamal.
Lu la ump moo la koy leeral. Kon journaliste yi nañ leen gën a fonkaat, jox leen seen cër.
War nañ ñoo cëral, gën ñoo yokk doole.
Dañ leen war a cëral. Gis nga jour.
Boo gisee bi ñuy ñëw fii, suñuy moyen bopp la ñu ñëwee.
Waaw, dëgg la.
Léegi sëñ Fall moom mooy xale boobu noonu ñu jiiñ loolu ñu ko jiiñ.
Sëñ Fall, waaw.
Ñun ñoo fa jiitu, ñun ñu fa jiitu ci ñu leen jox. Ñoo ko médiatisé ba tey jii ñu yëkkati kër jox leen.
Dëgg.
Sëñ
Abdou, gis naa ko.
Am na leneen lu mu def ci.
Waaw, sëñ Abdou Karim sama sëriñ. Waaw, kon nañ leen jox cër bu baax. Waaw, te sëñ Fall moom nag loolu nattu la rek. Waaw, nattu la, day jeex léegi, du yàgg sax, incha Allah rabbi, Yàlla na koy jeexal léegi, nattu la. Waaw, loolu daal laa noo tëjee. Sant naa, gërëm ñëpp nag, ak sama goro yu baax yi, ah, ñoom Kouta, xam nga sama goro bu rafet bii, ah, seeni kii nu mu tudd sax, seeni Bamba Ndour, ah.
Mooy kan, mooy kan?
Boo nekk ne si ginnaaw ak Kouta. Waaw, di leen nuyu ñoom ñëpp. Waaw, moom dafa bari kersa di làq sax borom gërëfaas boobu. Leen nuyu baax, leen sant bu baax a baax. Jërëjëf, ay déwén yi bare bare. Merci beaucoup, kontaan naa.